Génn génnaale jabaru junne Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di Soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye.
Jëf internet yi, ñu bégaat jàkkaarloo ak yéen. Xam ngeen mbokk yi, ñi ngi ak la marabout du peuple, noonu la ko gars yi woowee, Bada Kéemaan. Xam ngeen moom fan yi gis ngeen live yi bari na coow torop, coow topp na ko. Sëñ Bada, lu xew temps yi?
Waaw, xanaa di wax dëgg, di def dëgg rek. Loolu la. Réew moom dafa nekk réew moo xamante ne nii. Boo fi waxee dëgg, ñu ne day xuloo. Boo noppee, ñu ne dafa mer. Neexut a waxee. Waaw, moo tax da ngay def li nga war a def rek, loolu rek la.
Gis nañ la ci live démb, mais bala ñuy ñëw ci loolu, gis nañ ki nga xam ne mooy Ndaxte Lo artiste, révélation yi mu def barki démb ci seen boobu du yaakaar naa SNPS bu Njaga Nduur, invité boobu nga xam ne Maam Kumba def na ko ak moom ñu waxtaan. Gis nañu révélation yi SSP, ah SSP bu émission boobu bi nga ko seetaanee, ndaxte li mu wax ci digganteem ak jëkkëram en tant que nu doon sëy, bi nga ko déggee, lu mu waroon a wax la wala secret boobu kenn waru ko woon a génn?
Non Mbaye, loolu man sama yoon nekku ci, parce que man damay dugg lu ma xam ak lu sama yoon nekk. Mais Mario Mbaye nit ku baax la, xam naa ko parce que jaxasoo nan, gis naa muy def ay teraangam, di dem fépp, artistes yëpp la yemale, def leen ñuy benn, rawatina sunu artiste bi ndeysaan Ibra Naajo. Gis nga ni mu ko def, te Ibra Naajo sama jarbaat la, sama doom la. D'ailleurs sax génn na single bu bees, clip bu bees bërki démb, mu am solo lool, mi ngi ci YouTube bi. May wax ne Mario, Yàlla bu defee nga juddu fa nga war a juddoo, nekk nit ku baax, boo demee bay jaxasoog ay nit, da ngay xool ngir gi ngay jaxasool, ndax am na ngir yoo xamante ne ay jaam lañ, duñ ay nit yu baax. Waaw, moo tax loolu c'est très important. Mario sama frère la, ma koy conseillé ci loolu, mu gën a xool fi muy teg tànkam, parce que nit ñi dañ koo soxla, ndax moom dafa am njëriñ ci réew mi. Tey jii Mbay ji bëri na sëy yuy tas. Dañuy jékki-jékki si ku góor ki, fekk ne du ku góor ki, ndax imaginer nga ñëw takk jabar, gis ko, bëgg ko, di ko dimbale te Yàlla tax sa alal, te fekk ne lesbienne la. Xam nga boo demee ba ci biir di nga ci di nga gis loolu, say mbokk gis loolu, donc di nga bëgg a reculer, mais doo mën a reculer.
Nga wax garaaw na de.
Non, dama lay wax rek Mbay, tey jii bëri na sëy yoo xamante ne am na ci loo xamante nii buñ la ko waxoon fii, yaakaar naa ne dëkk bi day yëngu. Jigéen da ngay am sutura, rawatina jigéen ju baax. Jigéen jëkkër mooy sang la te si kilifa la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa jëkkër bu yaram bi yëpp feesoon ay góom, nga mar ko ba mu set, du tax nga dab àqam. Kon yaakaar naa ne jigéen ju baax bëgg a jur doom yi baax, doo nekk di toog naan da ngay yàq sa jëkkër, te yow sa jëkkër lim la xamal moo bëri. Nga takk jabar fekkoo ci moom ndaw, loolu rek deli la. Bu la neexoon tey ji yow nga taxaw ci télé yi wax fu ne ne sama jabar ji amul ndaw, mais xam nga góor bu defee loolu tey ji ñu bëri dañ koy ŋàññi naan góor gi amul sutura. Waaw, kon loolu dafa bëri ci réew mi, te yaakaar naa ne bu nu waxee réew mi dina yëngu. Kon nan def très attention te xam ne Mario Mbaye kenn mënu ko yàqal, parce que mi ngi ci yoonam. Mais lii jàngat la boo xam ne Mario Mbaye dana ci gën a jàngat, gën ci xamaat boppam, gën a xam moom mooy kan, gën a xam fi muy teg tànkam. Jigéen ñi egg nañ ba nga xamante nii da nga leen di takk sax ñu war a ëmb, duñ ëmb Mbay. Dan naan la damaa avorté ak damaa nangam, lépp ay pexe la, ay sóob la.
Loolu la wax, nee na avorté na deux fois.
Non, man xaw ma ko, sama yoon nekkul ci moom, mais damay wax rek li xew ci réew mi, parce que man dallu réew mi laa, xam naa li xew ci réew mi, xam naa naxaate yi fi nekk, xam naa caga ji, xam naa lesbienne yi. Donc Mario Mbaye, wax dëgg Yàlla, xam naa dina gën a jàngaat, xoolaat entourage am bu baax a baax, parce que entourage am baaxut. Na gën a xam fi muy teg tànkam, xam ñi muy jaxasool. Waaw, pas di jaxasoo ay jigéen ñoo xam ne dañuy suus, di voler, di lesbienne, di ci agatu ci àll bi. Loolu na ko moytu. Maa ngi ko ñaanal mu éviter loolu bu baax a baax.
Dañoo nekk mu dem ba xam loolu génn ci.
Non, déggoo li ma la wax, man damay conseiller Mario Mbaye rek, parce que Mario sama frère la, nit ku baax la, xam naa ko. Da xajul dara ci caaxaan, papaam liggéeykat la, yaayam liggéeykat la, sëykat la tamit aussi. Kon kooku nit ku baax la, ay magam tamit nekk nit ñu baax, ay rakam nekk nit ñu baax. Mais bu demee bay dugg daal, na dugg fu baax. Bu mu dugg kër goo xamante ne mukk boo fa demee da ngay fekk yaay ji mooy kilifa kër gi wala yaay ja sëy, parce que ci même ci l'islam dañuy wax ne booy takk jabar, takkal goro. Bu fekkee da nga gis ku jigéen ki di sol tubéy, di baaleeg yooyu, nga dem këram fekk yaayam di muuru di julli, takkal. Boo lu mu yàgg-yàgg doom ja ndey ja day fekki. Bu fekkee ne da nga gis jigéen muy muuru, nga dem kër ga fekk yaay ja di gat sa gat sa, di def lu ko neex, di tux cigarette, Borom xam-xam nee na bul takk parce que doom jan daje da koy fekki. Waaw, li laa conseil Mario Mbaye, te xamoon na ko parce que ñu bëri waxoon nañ ko ko. Waaw, kon na moytu boppam. Waaw, na mais na moytu boppam, Mario na moytu boppam baax a baax. Non, déggante wuñ, déggante wuñ, mais na xam fi muy teg tànkam quoi. Loolu mooy dëgg, parce que moom nit ku baax la te empreinte am rafet na ci réew mi, parce que ki nga xam ne Ibra Naajo way na la, artistes yu bëri, Sidi Diop way na la, Wally Ballago Seck way na la, kooku yaa naa amatoo looy prouver ci réew mi daal. Nit ku baax la daal, te fu mu dem lu mu mayee moo ko moom, teraanga lay def ci réew mi. Kon ñi muy jaxasool, entourage am na ko xool bu baax. Waaw, jigéen ñi nag dañoo xaw a doy waar parce que soppalte bul wóolu la. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Waaw, mais di yàq nit moom dafa ñaaw, c'est vraiment honteux. Waaw, rawatina jigéen. Ñun o xaw ma on est dans quel pays, ndax dañ ne jigéen da ngay booy sëy da ngay nekk prisonnier, sa doom bu màggee nekk avocat di la layal. Loolu mooy dëgg, mais léegi xàmmeetuñu yi daal, waaw.
Nga tudd ko léegi Sidi Diop, ñu jëm Zénith le 29 juin incha Allah, ànd ak Matar Diop suba teel. Gis nañu retrouvailles yi jot a am ci promo Zénith bi, seeti na frère am Wally, seeti na artistes yu bëri. Bi nga gisee loolu?
Waaw, non, rafetlu ko rek, parce que tamit nit day juum quoi. Nit bu juumee ba xam ne dafa juum, mu reculer dellusiwaat ginnaaw, c'est très normal tamit ñu jàppale ko, parce que ñun ñëpp dañuy def ay bàkkaar di jégalu, te saa bu ñu jégaloo Yàlla suñu borom daa dañuy jégal. Kon nit aussi ñun duñ ay ennemi, parce que Yàlla suñu borom dafa wax ne seytaan rek mooy seen ennemi. Waaw, kon tey jii war nañ ko mën a jàppale, sénégalais yëpp jàppale ko ci loolu noonu nga xam ne ci lay yëngu, ci la dugg, incha Allah rabbi, waaw.
Est-ce que yow juumoo kon ci sa diggante ak Matar?
Non, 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 grand bi grand bu baax la, juumuma ci moom, parce que lépp lu may bi may dem Guinée tàggu naa ko, wax naa ko. Donc Yàlla mooy dogal, te it moom sama diggante ak maag moom la. Mais du maag waykat bi, maag moom la, parce que man wax naa leen ko, naa leen topp ma waykat bi, moom laay topp. Kon donc sama diggante maag moom la daal. Te moom bu baax la, te yàgg na fi, day def teraanga, di jàppale ay doomu aadama.
la ñu
Ndax yaakaar naa ne réew mi bu amoon ñu mel ni moom, léegi réew mi avancé, parce que producteur ci réew dafa am solo. Parce que artiste warul yor label. Donc producteur boo demee ay Nigéria, ñoom ñooy yor label yi, ñooy tax showbiz bi neex, ñoom ñooy jàppale artistes yi. Kon yaakaar naa ne moom li muy def, wax dëgg Yàlla, bu amoon ñu mel ni moom léegi réew mi avancé. Moom nit ku baax la, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Amaana entourage am nga xëy na na gën a defaraat entourage am, gën a xool li muy kii bu baax, te lu mu dugg aussi Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, parce que man moom mën naa liggéey ku ne daal, waaw.
Waaw, ni nga ko waxee, xëy na entourage am, mais moom yoonam nekku ci. Ni nga ko waxee, grand bu baax la, nit kuy jàppale xale yi la, nit ku généreux la. Am na fu ngeen jaar ci taraanga, ngeen seq taraanga, nga xam ko. Kon yaakaar naa bu nit ñi gisee tey nga nekkoon fa ba heure bii nga génn di salteel, loolu dina ne sëñ Bada li muy def nii pour lan la?
Non, man du ma salteel, Yàlla tere, du ma salteel. Damay liggéey quoi. Waaw, ni may demee ci Wally noonu laay demee ci Ibra Naajo, noonu laay demee ci Bambaly Seck mi nga xam ne chaque samedi day tëgg five léegi, noonu laay demee aussi ci Momo Dieng ak artistes yëpp rek. Waaw, Pape Diouf sunu grand la, gis nga ko, waaw. Awma sens interdit quoi.
Jeex na, dinañ gën a yaatal.
Waaw, incha Allah Mbaye.
Ci biir te ñëw.
Waaw, nañ dem gis Samba Diarra Mbaye.
Waaw, jeex na.